Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Yoff. Maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak sant, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp ci tabaski bi ñu jógee, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla lii di mbas mi mu jëlee ko fi ba kenn ku ne nekkaat ci li nga xamante ne moom mooy say itte nga doxi ko, ndax mbas mi gàllankoor na ñëpp. Man la nag Ami Top, coordonnatrice COJER Yoff, présidente de la jeunesse féminine du département de Dakar, membre de la COJER nationale. Di leen yëgal rek, di leen wax rek ne samedi incha Allah dinaa nekk fee ci Yoff Mbollo TV, émission Ñun ak Yéen. Donc di wax rek ne képp koo xamante ne rek bëgg nga participer si li nga xamante ne moom mooy émission boobu, mën nga woote ci numéro boobu nekk ci suuf di circuler. Incha Allah dinañ fa waxtaan ci lu bëri ci wàllu Ami, ci kan mooy Ami Top, ci jaar-jaaru politique am, mais aussi ci lépp loo xamante ne rek bëgg nañ koo xam. Incha Allah maa ngi wax ñëpp ñu jàpp Yoff Mbollo TV, seetaan Ami Top, l'Amazone du ministre de la Santé et de l'Action sociale, la présidente et la coordonnatrice. Incha Allah dina am débat bu am solo bu fay am, te incha Allah rabbi namoon naa leen waa Yoff, namoon ngeen ma ci écran bi. Samedi, rendez-vous à 21h, Yoff Mbollo TV avec Ami Amel Top, la fille du ministre de la Santé et de l'Action sociale, maire de Yoff. Dinañ waxtaan ci lépp. Donc maa ngi ñaan ñëpp ñu participer, woote. Képp koo xamante ne sama am di jàmm nga, sama soppe nga, maa ngi lay wax rek numéro boobu nga jël ko léegi, enregistré ko, tee ko. Samedi 21h man ak yéen ba suuf sedd incha Allah. Jërë ngeen jëf.